La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di leen nuyu itam ci turu sëñ maam Cheikh Fall Sikrullahi moom Cheikh Chérif Assane moom maam Serigne Fall Ba Mourdina. Sëriñ baa ngi jiital ay kàddoom ci ñaanal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda ba fi nekkal maam Serigne Fall. Nu ñaan suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ba lim naan lépp ngir bëgg koo liggéeyal maam Serigne Fall mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom. Di sàkku mbéttam ba ñaanal sëñ Tuubaa Sëñ Modou Muntaxa, suñ borom yàggal seen dund, wéral ko itam ba lim bëgg sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom. Di nuyu itam turu sëñ maam Cheikh Fall Sikrullahi, mu dee nuyu ci turu ahlu tuddkati yàlla yëpp, mooy ahlu Sikrullahi yi nga xam ne yàlla dafa dogal ci ndigalul sëñ Fall sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal maam Serigne Fall, ñoom ñëpp ñu laxasaayu topp ci ginnaaw sëñ maam Cheikh Fall te sëñ bi digle woon loolu. Ñoom nag ñoom bis boo xam ne dañ koo waajaloon tey jii ngir indi fi docteur yoo xam ne dañ leen indi fii ci liggéey sëñ Tuubaa bi ñu wax kër sëñ Tuubaa gi nekk ci Mbàkke Bawol, te jëwriñu sëñ Tuubaa ji joxoon ko sëñ Amdi Fall sëñ Modou Mbenda mu di ko liggéeyal maam Serigne Fall. Murid yi fi xëy ñu bokk fa daje nii nag ànd ak docteur yi ngir den may ay garab ak dañu den may den xool seen wér-gu-yaram li mën a sàmm liggéey sëñ Tuubaa bañ mën ko àggale ak jàmm. Bis bi sëñ bi joxoon ndigal nag nga xam ne moom lañ toll nii di ko liggéey, di ànd ak ñoom nag di ko doxal, àndoon ko jëwriñ ji wax sëñ maam Cheikh Ñang mi nga xam ne moo doon coordonné ñi jëm ci wàllu docteur yi, ñaandoon ko moom sëñ Cheikh Fall Seck ak mboolem ñi nga xam ne dañoo yor ahlu tuddkat yàlla yëpp ñu nekkal leen fi, ak sëñ Cheikh naa Wàdd, ñoom ñëpp nag kenn ku ne ci murid yi génn nga sa barkeelu di sa alal def ko ci ba garab yi yemb bañ ànd na ni ñëw fi di ci liggéeyal sëriñ bi. Bi ñu xëyee itam lañ njëkk a def mooy jubal ci sëñ Fallou Fall si mënta mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, mu ñaan ci garab yi joxe ci ndigal, am ci xol bu sedd lool, ak sëñ Moussa Mbar mi nga xam ñoom ñaar ñoo fi nekkal sëriñ bi, ku ci nekk ànd ak ñoom boole noog sëñ Daam moom sëñ Ngunda mi Modou Mbenda moo taxaw nii taxaw liggéey bi, ànd ko docteur yi boobu suñ jon tey. Ñun ñëpp nag ñu ngi fi bokk taxaw ahlu xidmatu maam Cheikh Fall bi itam, sëñ maam Cheikh Gueye mi ma taxawal ak ñun ñëpp ñu ngi bokk taxaw di taxaw liggéey bi, nekkal fi ahlu tuddkat yàlla yëpp den ci taxawu. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu bokk xam ne liggéey bi daal nii la ko sëñ bi bëggoon santaane ko. Bu ñu jógee fi itam ñu nga fas yéene jàll itam ci université ba ca ba seen bi Xadi Fall di liggéey, fexe faa taxaw moom itam lañ ci la fa mat ci garab rek ñu fexe ba joxe fa garab yi ci turu sëriñ bi. Ànd loolu lépp liñ ci jublu rek mooy ahlu tuddkat yàlla yi moom ñu xam ne ñoom liñ fi nekkee rek mooy ndigal sëñ bi, lu sëñ bi woote daal fas nañ ci yéene bay suñu waar def ci la nu man. Moo tax bu yàggut dong bi ñu jébbalee liggéey bi boo ko xalaataat lii xam ne lu jëmale liggéey bi kanam la ci ndimbalu sëriñ bi, ñu bokk ci ñu ñëpp soobu ci. Sëñ Ahmadou Ndiaye ñoom ñëpp nag jàpp ci biral ci seen yéene ak seen yëpp coordonné docteur yi ban bokk fi dajee di ci liggéeyal maam Serigne Fall. Sëñ baa ngi ñaan nag tawféex bu baax nag, di ñaan sama ba ndox ñu tawféex, ñaan ko Daara Bayre TV gi nga xam ne itam moo ñëw di ko jël si ci sëñ Souleymane Amar, ñëw fii itam di ko jël si ngir siiwal mbirum sëriñ bi. Yàlla na sama jàppale leen, defal leen tawféex. Sëñ bi sant na murid yëpp, gërëm leen baax, ñu gën a farlu rek te gën a jublu ci liggéey bi, xam ne lii rek moo fi des, mooy luñ ñu sant. Cheikh Ibra Fall li ñu digaloon mooy ne ñu tudd yàlla, yoree ko nag, jaamu ko yàlla, te liggéey yoree ko suñ addina. Lii nag ci liggéeyal sëñ bi la bokk, kon nañ ci bokk ñëpp waajal ko, te xam ne itam ku ci defoon sab dërëm lu mu tuuti tuuti nga xam ne am nga tawféex, yaa ngi ci tata. Tata mooy loo xam ne loraange doon ci fekk mukk, lu mën a jëm ci loraange du la fekk si, mooy fexe murid yi faju tat ci tata la bokk. Kon nag ku defoon sab dërëm baa nga am ci yéene ci yool boobu nga bokk. Yàlla na ko sëñ bokk dimbale te ñaanal sëñ maam Cheikh Fall Sikur la baax nag, sama bam yàggal taxawaay bi, dëgëral ko barakate maam Cheikh Ba mu dina. Jërë ngeen jëfati.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi tudd docteur Abdou Niass, doon Chirurgien fee ci hôpital Cheikh Ahmadul Khadim. Bokk ci daayira bii nga xam ne kuréelu ay docteur la, tudd Touba Assistance Médicale. Mooy docteur yi nga xam ne ñoo teew tey fii ci Mbàkke, ci kër Sëñ Touba gi, ngir saytu wérgu yaramu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi yëngatu. Kon ab daayira la boo xam ne mi ngi tudd Touba Assistance Médicale, nekk daara joo xam ne ay docteur la yoo xam ne liggéey Sëñ Touba moo leen ñor. Ñu ngi ko tàmbale woon ci jamonoy Sëñ Saaliw, nekk ci daara yi Sëñ Saaliw yi, muy rawatina Xelkom ak daaraam yi nekk Mbuur ak mboolem daara yi Sëñ Saaliw yi nekk fii ci Touba. Liggéey boobu nag daa yaatu ba mboolem fu ñuy liggéeyee Sëñ Touba rek, buñ fa woowee mbokk taalibe yi ñu ñëw àndandoo ak ñoom ci lii nga xam ne ci la ñuy yëngatu, muy ci wàllu wér-gu-yaram. Loolu moo waral tey jii nii jëwriñu kër yi daal di jokk mbokk taalibe yi, ne leen daal dañoo bëggoon ñu ñëw tey ngir xool wér-gu-yaramu Baay Faal yi ne fii ci kër Sëñ Touba gi ci Mbàkke. Loolu moo waral ñu teew fi tey jii. Bi ñu xëyee subaak léegi, wax dëgg Yàlla, liggéey bi tàmbali na. Ñi ngi xool mbokk taalibe yaa ngi ñëw, muy góor Yàlla yi, di soxna yi, di mag ñi, di ndaw ñi. Te képp ku ci ñëw ku nekk itam, danañ xool la nga xam ne mooy sa jafe-jafe ci wér-gi-yaram. Bu dee loo xam ne garab yi koy faj, ndax indaale nañ tam ay garab, bu fekkee ne doon na loo xam ne lu ay garab yi koy faj jàppandi na fii, ñu yëkkati ko ma jox la ko. Bu dee xeetu garab la yoo xam ne day laaj ñu wital ko mbokk taalibe bi itam, ñu bind ko ci aw kayit, su ko defee mbokk taalibe bi fexee nu mu jotee ci garab yooyu. Léeg-léeg tam ñu gis ñoo xam ne dañuy am xeetu feebar yu ñu doon doxantoo te xamuñu ko woon, te mu doon feebar yoo xam ne day laaj hôpital faj ko. Ñooñu itam danañ leen teg ci tànk yoo xam ne wutal leen ay rendez-vous, su ko defee ñu daal di mën a ñëw ci hôpital yooyu ci diir bu gàtt boo xam ne du jar ay rendez-vous yu sori, ngir suñ ñëwee ñu mën leen a xoolal seen yaram bu baax a baax. Loolu daal mooy liggéey bi nga xam ne moo fi indi daara jii di Touba Assistance Médicale, ñu àndandoo ak mbokk taalibe yi. Liggéey bi, docteur Matar Sow di pharmacien bokk ci daara bi Touba Assistance Médicale, moom moo jokk waa daara ji ne leen kat nañ àndandoo ñëw ngir xool si mbokk taalibe yi, jokkoo ceeg sëñ Bas Ñas mi nekk ci kër gi ak jëwriñu liggéey yëpp muy sëñ Jiili Fall ak kilifa gu mag gi nga xam ne bi ñëwee yegg nañ ba ci kilifa gu mag gi, sëñ Fallu Fall, mu ñaanal mbokk taalibe yi, jox leen ndigal ñu tàmbali liggéey bi. Kon daanaka kon liggéey bi moom jaar na fa mu war a jaar bañ yegg si fii ba tàmbali ko. Waaw, liggéey bi nag duñ ko yemale fii, ndax mboolem fu Baye Fall di yëngoo ci kër sëñ Touba yi ci Touba, danañ fa dem bu soobee Yàlla amal fa lu mel nii. Kon geneen kër sëñ Touba gi nekk ci geneen wàllaaga, danañ fa dem ci fan yu néew xool mbokk taalibe yi fa nekk. Te itam weeru koor gi tam mi ngi ñëw, yooyu yëpp doon na ay liggéey yoo xam ne danañ ko yaatal ba mbooleem daal fu ñu soxlaa ci liggéey sëñ Touba ci wàllu wér-gu-yaram danañ ko teew. Waaw, xam naa nag bi ñu tàmbaleeg léegi moom liñ fi lim bi ñu fi jot a xool moom xaw naa am solo. Daanaka daal bu matul 100 itam jege na ko, te liggéey bi daanaka mën nañoo wax ne mi ngi soog a xaaj. Kon liggéey la boo xam ne daal ñi ngi koy woyal incha Allah ba dajal moo leen mbokk taalibe yi am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Li ci ëpp nag moom ay ci tawat yi nga xam ne moom lañ fi gis, daanaka li ci bëri ci coono la rek moo ci gën a bari, waaye itam ay xeetu saan ak tam ñoo xam ne dañoo amee tension te xamuñu ko woon. Yooyu mooy xeetu feebar yi nga xam ne moo fi gën a bari. Moo tax bu dee ci wàllum fajum docteur, duñu yem rek ci joxe garab. Maanaam faj moom baax na lool, waaye fàggandiku tam daa baax, moo gën. Moo tax kon ñooñu dañuy fexe ba digal leen maanaam ci seenu jëfandikoo, ñuy jëfandikoo yoo xam ne dana am ay ferñeent, ay vitamine nga xam ne dana tax coono du leen gaaw a sonal. Lu ci mel ne ay fruits yi, ay légumes, dana leen ko digal saa su nekk, ngir kenn ku ne xam na ne liggéeyu Baye Fall moom daa doon liggéey boo xam ne day laaj nit ki fu mu toll yaramam di nangu. Loolu nag bokk na ci li koy yombal, sa yaram am ferñeent yi mu soxla yëpp, rawatina ci wàllu kàttan, ci wàllu ay vitamine. Moo tax daanaka bu weesoo garab yi leen di jox itam, dañ leen digal itam ñuy faral di jëfandikoo ay fruits, ay légumes, di faral di naan ndox itam lu baree bari, incha Allah. Ah, message bi ma koy tëjee moom mooy xanaa di sant mbokk taalibe yi ci biñ ñu boole ci lii nga xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Ndax am ndongo murit moom, lépp lu mu def lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, daanaka defagul la ko war. Kon mbokk taalibe li ñuy doon doon ay docteur, lii képp mooy li nga xam ne moo leen ñor, mooy fexe ba liggéeyal Sëñ Tuubaa ci li xam-xam bi nga xam ne moom lañ jàng. Kon ñi ngi sant mbokk taalibe yu baax ba ñu boolee ci liggéey bi, te xam ne lii ak tàmbali la rek, waaye day doon loo xam ne day wëy saa su nekk, danañ ko faral di amal ngir di àndandoog suñu mbokk taalibe yi saa su ne di leen mën a xoolal seen wér-gu-yaram.
La ilaha.
La ilaha illallah.